Diop Fall ci boppam, gis nañu ko rek mu daal di ànd ak mbégte, kontante. Waaye ci ginnaaw mbégte beek kontante boobu, gis nañu rek kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci kaw premier ministre. Gis ngeen li nga xamante ne rek moom la ci juriste Diouf Cheikh Tidiane andi comme ay leeral ak li nga xamante ne tey moo ko ci mën a rek daal di fekk. Waaye ba léegi rek, juriste Diouf Cheikh Tidiane, dañuy rek desandi ci wàllu mooy télévision kii ay xibaar, ndax gis nañu fee ci TFM aussi ni temps yi fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk yaa ngay génnee sa ay kàddu mu ñeel Pape Cheikh Diallo ak Bouba. Gis nañu sax moom Aïssatou, kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati daal di ko teg ci li nga xamante ne rek mooy Jokkar Madior Jokkar leen gi am ci seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, soxna Ndeye Astou, instant bi malaise dafa am. TFM, je ne pense pas que ne TFM jamono ji mu ngi sur des bons rails.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, yaakaaruma ko, parce que du ñun ñoo dem gëstu ji de, ñoom ñoo ñu wan. Du ñun ñoo gëstu ji de, mais ñoom ñoo ñu wan. Ñëpp dégg nañ Pape Cheikh Diallo li mu wax, ñëpp dégg nañ ci 2 mois sans salaire yi xam ne wax na ko, 2 mois sans salaire yi, loolu ñëpp ko dégg. Mais aussi ñëpp dégg nañ réplique bu Bouba Ndour. Keroog bi ñu koy invité Seneweb, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fa. Xam nga loolu lan nga ciy jàng?
Lan laa ciy jàng?
Àdduna moo ngi nii nag.
Àdduna nu mu nekkee nii?
Waaw kay, àdduna xam nga nan la nekkee nii.
Naka?
Balaa ngay toogati di wax naan Ousmane Sonko, naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dëkk bi dafa dëgër, nañ jéem a lijjanti pour dëkk bi ñuy am dara, dund gi dafa cher, salaire yi nangam nangam, dëkk bi nangam nangam. Yow am nga boîte boo xam ne am na ñu génn nee nañ fayekoogun, yow rek la loolu ba pare. Balaa ngay wax kenn ku baax, demal sangu ji, yow sangul ba pare door a mën a wax nit ki sangul te sol yére. Moo tax ma ne la lii du kenn moo génne, du kenn moo dem ci seen télé dem wuti ay information, du kenn moo ne man de damaa njort nangam nangam. Déedéet, kuy liggéey ci ñoom, ku ñëpp xam, koo xam ne fu télé bi yegg liggéey na ci liggéey bu am solo, muy Pape Cheikh Diallo moo ko wax. Waaye la Bouba Ndour tamit wax tamit dégg nañ ko. Jàngat ba nga ciy am nag, ak Aïssatou Diop Fall la mu wax tamit dégg nañ ko. Jàngat ba nga ciy am mooy lan? Mooy ñii nag ndekete li ñuy bëgg rey ci waxi dëkk bi yépp, vendredi bu jotee ñu toog di charger état bi fi nekk, ñoom seen pukus ban yor salaire yi, am na ñoo xam ne fayakooguñ. Balaa ngay wax ci problème mu réew mi, waxal sa problème mu entreprise ba pare. Mais lan moo tax da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy yor liibar goo xam ne doy na leen, ñu bàyyi ko fa bëgg wax ci kilo jàmbur?
Est-ce que dañoo jàpp ni gouvernement bi ñoo leen teg métit bi?
Gouvernement bi tegu fi kenn dara. Impôt moom fay rek, fay la sant. Impôt noo sant mu ne fay. Bu dee ci côté boobu moom, kon dootuñ fayati kenn, xam naa dañuy mujjee tëj moom. Impôt fay la sant, impôt fay. Bu fekkee ci loolu mooy seen problème, parce que lii li muy wane mooy xanaa avant ñii di accéder au pouvoir, xanaa gars yi daanuñu fay impôt kon.
Ah, gisoon nañu Macky Sall mu photo woon ak ñoom ni baal na leen lépp lu.
C'est ça, mais avant ñii di ñëw au pouvoir, TFM kenn daanul dégg seen problème yi. Problème mu salaire yi nii daanu ma ko dégg TFM avant ñii di accéder au pouvoir. Ñii accéder au pouvoir, ñu ne ku baax impôt moom fay la sant. Nga commencé gis yenn difficultés yi. Impôt fay la sant, nga gis ñoo xam ne dañ daan sax défendre Pastef, léegi nag cuubu carrément. Saa suñ toogee ci plateau bi naan chargé Ousmane Sonko, chargé Diomaye lañ fi nekkee, bay toog ba naan dialogue amul njariñ. Ñu toog naan dialogue ba loolu nekkul woon dialogue. Dialogue mu ngi door a am fi mu ne, dialogue ngi door a am. Mu Bouba Ndour ne woon na dialogue ba amu fi place, parce que problème amul ci dëkk bi. Biñ defee dialogue ba pare, Bouba Ndour nee woon na lii du dialogue. Léegi nag dialogue am na.
Dialogue fu mu amee?
TFM ñoom ñoo soxla dialogue fi mu ne nii. Ay jàppale dëggantaan lañ soxla jamono ji. Ñoom ñoo soxla dialogue parce que Pape Cheikh Diallo génn na wax. Xam nga Bouba Ndour dane fu problème am la dialogue war am. Léegi problème am na TFM, dialogue faa mu am TFM. Mooy Pape Cheikh Diallo génn na wax. Léegi Bouba Ndour wax na, Aïssatou Diop Fall wax na, léegi dialogue faa mu am.
Waaw, tegoon nañu ko mu ni en temps de paix jarul dialogue.
Waaw.
En temps de guerre la ñuy dialogue.
Waaw kay, léegi problème am na nag. Problème am na parce que Pape Cheikh Diallo génn na wax. Bi mu génnee wax ci 2 mois sans salaire, Bouba Ndour génn na tamit wax. Am na ñeneen tamit ñu fa nekk ñoo xam ne génn nañ wax. Am na ku wax démb ba am ñu mu attaqué. Yooyu yëpp comme jot naa am, léegi faaw ndey mili gi, kilifa kër gi. Comme président de la République ni muy wootee dialogue, kilifa kër googu faaw mu woote dialogue. TFM jamono ji dafa soxla dialogue.
D'accord.
TFM dafa soxla dialogue, ñu toog waxtaan nag.
D'accord.
Léegi nag dialogue bi faaw mu commencé tey.
Naka, kañ?
Kay, lancement àdduna. Àdduna ku dul xalaat suba loo neex waxal.
Ba ñuy toog seen jàkkaarloo di wax ci dialogue bi waaj doon waaj am foofu ca Sicap, ñu ci wax lu ne, ndekete yoo vrai dialogue bi ñoom ñoo koy soxla nag. Fi mu ne nag dialogue mu ngi door am importance. Tey sa TFM seen plateau boobu par force dialogue dafa war a am. Tey seeni point war tey moom waruñoo wax ci dara dara lu dul ci TFM. Comme dañuy tey am ñoo xam ne bu ñu amee problème mu salaire ak li ñu fi jàppoon ne ñoom dañoo jàppoon ne ay licenciement abusif la, tey leen di attaqué naan état bi ñu ñëwee, boo demee port dañ faa dàq ñu bari, boo demee aéroport dañ faa dàq ñu bari, nangam nangam, parti parta policiers yi nangam nangam, ñi jot ñu seen salaire. Waaw, léegi nag ñoom nag daa am ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne ñoo génn ne jotuñu seen salaire. Autrement dit que ne tey TFM point la war a nekk ci jàkkaarloo TFM.
TFM deux points.
Waaw, TFM problème de salaire. Difficulté salariale, teg TFM point point, def ay trois points trois points kay.
Boobaa tey ñëw Tijjiwaale ligne bi.
ñu war ko waxtaanee. Ti waaw, su la neexee ñu ubbi waale ligne bu dikkee ku ne man ma woote sax, boobaa damay woote laajte.
Looy laaj?
Naa ne ko Buuba, kon Buuba yow yii yëpp yaa ngi doon dund ak moom, li ngay toog chaque vendredi fii di charger état bi, yéen nekkete fayu leen. Parce que Pape Cheikh Diallo bu ne 2 mois, 2 mois du 2 jours. 2 mois ñaata jàkkaarloo moo fi am?
Ñeent kay.
Waaw kay, yooyu yëpp ndekete ku baax ki laalul te mu bokk ci kàngamu télé bi. Lu waral lool? Mu koy boobaa naa ko laaj ndax impôt yi ngeen di fay moo tax ngeen am problème wala bu ne waaw, ma ne ko xanaa daanu leen fay impôt avant ñii di ñëw. Tey jàkkaarloo ci boppam, thème bi, thème principal bi mënta dépasser seen salaire, ñoom mënta dépasser seen problème, problème mu TFM tey. Xam nga li gën a doy waar mooy ngay waxtaane problème mu jàmbur, waxtaane problème mu jàmbur ba am problème, bëgg tëb sa problème di continuer di waxtaan wax problème mu jàmbur. Déedéet, du fi amee tey. Tey TFM seeni problème la ñuy waxtaane tey. Tey jàkkaarloo si problème mu TFM. Tey mbir mi noonu la war a tuddee, jàkkaarloo ci problème mu TFM yi. Tey noonu la mbir mi war a tuddee foofu ca jàkkaarloo. Bu dikkee Badzo, bu ñu ko joxee kàddu, lan la war a wax?
Ah, moom kay yoonam newu ci, nee na fa yeeku.
Déet, lan la, man lan la war a wax?
Nañu régler problème bi ci seen biir. Comme ni ko
day attaqué Ousmane, kii ne Ousmane Sonko lay attaqué foofu, wala Youssou Ndour lay attaqué, wala Bouba Ndour lay attaqué? Parce que ñoom lu am Ousmane Sonko la ñuy attaqué. Ñoom buñ fayekul sax Ousmane Sonko la gaa yi di attaqué.
Journaliste bi ko waxoon nu mu tudd? Kan Fall? Babacar Fall.
Babacar Fall, waaw, mu ngi dem Babacar Fall. Ñoom dañoo am problème de, ñoom jëmm ji Ousmane Sonko mooy seen problème. Ku ci fayekul sax Ousmane Sonko nga jëm attaqué. Mais comme malaise bi fa am nii, non wax dëgg yàlla nag, xam nga nit da ngay honnête. Nan ngay honnêté? Mooy réew mi lu fi am yow yaa njëkkantee wax. Ngeen takk seen rajo yi toog, oui Ousmane Sonko waaw moom déggoowul ak président de la République parce que kii dane problème am na, problème politique am na, kii ne problème politique amul, te demeewul noonu. Yii voyage li muy voyage temps yi dafa bari, amalu ñu njariñ, dafa war a toog ci dëkk bi, avion présidentiel bi fii war cee yéeg. Bu jóge ci loolu jet privé bi waru koo jël, tapis rouge bi war cee jaar, nangam nangam, dëkk bi dafa dëgër, ñu bari fayeku ñu salaire amul, xaalis amul, nangam nangam. Tabaski ji sax est-ce que xar dina am, nangam nangam. Xar am na waaye xaalis bu koy jënd amul, lu ne ñu wax ko. Charge rek. Charge rek, charge rek. Léegi tey nag yow yaa doon dóor ay charge. Léegi tey suñu borom moo dogal malaise bi ngeen daan jéem wax ci réew mi seen kër la dal.
Nañu ko waxtaanee.
Nañ ko waxtaanee, faaw dialogue am seen kër. Ba Bouba Ndour kañ nga ko gëj a gis mu dem télé jàmbur? Ndax nañ wax dëgg, wax ma année bii.
Fàttalikuwuma ko.
Man mi sax fàttaliku ma ko. Bouba Ndour mu jógee TFM dem waxi ci beneen télé pour ñi ni déglu ko, loolu yéeme na de.
Doy na waar de.
Bouba Ndour mu jógee TFM dem feneen pour wax, pour ñu dégg li muy wax, am yoo xam ne tamit pour mu war koo leeral.
Xanaa nit ñi dañ leen a déglootul.
Lan mooy problème bi?
Ah, man kay yow laa koy laaj.
Moom fi mu war a wax waxee loolu kay fu yomb la. Vendredi tey sa jàkkaarloo wala ñoom jàkkaarloo seeni problème dañ ko fa teg. Ñoom problème yi jàmbur la ñuy jéem a teg ci table ji. Tey nag seen problème dañ ko teg par force. Gis nga suñ paree émission foofu laa jëm.
Foofu foo jëm?
Jàkkaarloo damay jëm Dakar dugg foofu par force neen di ngeen ko waxtaanee.
Boo demee yaay tooñ de.
Naa tooñ. Tey su ma jógee fii, suñ paree émission damay dem ba TFM ne leen tey jàkkaarloo di ngeen waxtaanee TFM nag, tey di ngeen ko waxtaanee par force.
La ñuy teg comme programme teg nañ ko ba pare de.
Non, der faaw moo ko téléphone, der dina ko boole ci point yi, mënta ñàkk.
Buuba del xool, dina teg xel tey, day wax di jéem a teg xel, di jéem a teg xel ba koy brosser. Du leeral de. Du leeral mbir mi de, day wax bu koy junjaale, di sànniwaale ay trac. Lii bindal te.
Kon daal tey ay pic dina fa génn.
Dina, waaw, ay pic. Day wax bay sànniwaale ay trac, naan xam naa sax saa njóogu dina ma attaqué nangam naam, parce que moom saa su toogee foofu saa njóogu rek lay tudd moom. Bu dikkee su xëyee saa njóogu tontu ko. Waaye li ci am solo mooy.
Mooy lan?
Comme ñoom problème mu dëkk bi la ñuy faral di yóbbu foofu ca jàkkaarloo di ko waxtaanee. Problème mu dëkk bi léegi nañ ci booleel problème mu kër gi. Balaa ngay waxtaanee problème mu dëkk bi, da ngay waxtaanee problème mu kër gi ba pare pour mën a xool dëkk bi après nu muy demee. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Tey jii xoolal sa kër nu mu mel ba pare. Mu ngi mel ni ngay defar, defaroo sa kër, bàyyi sa kër di dem defar kër jàmbur. Defaral sa kër ba mu baax, nga door a defar kër jàmbur. Léegi tey jii yéen da ngeen régler seeni problème ba pare. Suñ régler seen problème ba pare, ngeen jéem a xool problème mu dëkk bi nan lañ ko mën a gérer. Wala ngay joor a joxe conseil comme la Diop Fall doon wax saw. Conseil balaa nga koy jox, jox ko sa bopp. Am ñu génn ne fayee ko, ñu jox ko sa bopp. Defal tu bañ fay ñooñ, defal tu bañ régler problème boobu noonu. Pape Cheikh Diallo ne pas n'importe qui foofu ca TFM. Bu génnee wax mooy sës na, nañ waxante dëgg. Bu génnee ba wax mooy sës na. Comme sës na nag mooy problème am na. Te nekkul la première fois ñuy dégg seen problème salaire yooyu noonu. Te lépp ci régime gars yi la de. Li gën a doy waar mooy lépp ci régime gars yi. Te buñ ne ci régime gars yi mooy dafay am lu muy englobé. Lan lay englobé? Mooy avant ñii di accéder au pouvoir, gars yi est-ce que daan nañ fay impôt comme il se devait?
La grande question.
Est-ce que daan nañ ko fay?
Loolu lañ te.
Kon donc nañ ci bàyyi xel te ren te tey ñu waxtaanee seen problème.
Tey ñu waxtaanee seen problème am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yi, waaye it ci la nga xam ne rek tënk ko ci mbir moomee nga xam ne moo ñeel problème mu TFM. Fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk rek yaa ngi xool ban canaux ngay jaar ngir rek daal di fa passer ces informations. Tey nag juriste Diouf la mu xamle mooy bu jógee ci.